C'est mon jeune frère Abdou Karim, sama xarit la depuis très longtemps, mais bëggoon naa lool kuy nekk ci wetam di ko conseiller. Waaw, loolu di ko conseiller. Gis nga, Ahmed Aïdara mos na ma ko wax benn jour ni ma: "Alaaji, nekkal ci sa logique ak sa principe te bul topp da ngaa dëggu, da ngaa dëgguy Sénégalais yi dañ lay tax a saagaloo sa way juute doo ci rendre compte. Parce que da ngaa dëggu, da ngaa dëggu ji, bu yàggee da ngaa dof la ñuy mujjee ak yow." Mooy sañ bépp sañ-sañ nga am ko et fi mu lay jëmee effectivement ci dof lay doon, parce que da nga dem ba foog ni lu jógul ci yow du dëgg. Ku gisewul ni nga gisee du dëgg, ku xalaatewul ni ngay xalaate du dëgg. Mais diggante mois de mars ak léegi, même principe bi ñu doon combattre, mënoo fi soppaliku ñetti yoon ak position ñetti yoon. Je l'ai dit à mon jeune frère Pape Abdoulaye Touré ni ko bu ngeen taxawalee liste bu mu mën di doon, mais ñi jiite réew mi dañu bokkoon benn combat bi ñu doon xeex, bu ñu leen tàllalee loxo dem leen fekki leen. Moo gën. Khalifa, man su ma neexoon dugg ci liste, ñaata proposition laa am? Ñi ma waxee yoon, ñaata proposition laa am ci ay liste? Parce que xëy na foog nañu ni ñetti nit xam na la, xëy na foog nañu ni orateur nga, xëy na foog nañu ni mën nga wax askan wi leen convaincre, xëy na xam nañu ni, xëy na xam nañu ni. Ñaata proposition da koo jar? Jaru ko, parce que man boo ma nee kaay ci wàllu député gi, li may jëkk a bàyyi xel mooy du da ngay dem pour xeexali sa peuple, mais da ngay jëkk a poser mooy sama kàddu bu ma demee assemblée ban poids lay am. Tey kàddu Pape Djibril Fall ban poids la amoon? Amul poids. Kàddu Thierno Alassane Sall assemblée nationale ban poids la am? Amul poids.
Pesé wul de.
Kaddu Pape Diop mi defoon choix sax moo tane, parce que nee woon moom nga ni moom mi ngi Benno Bokk Yaakaar. Mais benn député, benn voix, Ousmane Sonko, ñëpp xamoon ne député bu noble la fees place am, mais ban poids la am? Ban poids la am? Léegi li nga jëkk xool mooy man su ma demee assemblée nekk député, ban poids la sama kàddu yi am? Bu di fekkee sama kàddu amul poids, sama wax man ban poids lay am? Bu may wax pour ñëpp déglu ma aussi, wan askan lay waxal. Bu ministère day ñëw pour di défendre budget, ban métit lay jëlee ci askan pour défendre ko ci kanam ministre, bàyyi loo ko xel te ni ko déwén boo ñëwaatee pour ñu voter le budget bi, dinaa la fàttali li ma la waxoon ren, xool ba xam taxawoo ci wala taxawoo ci. Mais naa nekk député pour xeexale askan wi? Non, naa nekk député pour defal sama bopp. Parce que le fait d'être un député, am nga avantage déjà ci alalu askan wi. Le fait d'être un député, tu as un salaire lu ëpp 1 million par mois, am nga indemnité logement wala oto. Mais loolu ci askan wi lay jógee. Da ngay xeexale askan wi, sa kàddu amul benn poids, ça c'est à quoi?
Dara.
Balaa woon caag, comme ñoo bokkoon benn vision, benn xalaat, du ma dund ci émotion. Ka ma jàppale woon lay continuer jàppale ko. Bu amee majorité, bu ma nekkee député, sama kàddu dina am poids. Coow li, coow li, député yi nekkoon Benno Bokk Yaakaar di tëbaka dal di saagaaka fiiriraate, mais lu bon bon seen kàddu am na poids, parce que ci ab majorité la ñu nekk boo xamante ni bi bu président Diomaye ñëwee ni damaa indi loi pour bëgg ñu jële fi au conseil des collectivités territoriales, député boobu noonu doon ab taasukat dina taxaw weddi kàddu Diomaye. Xam nga la moo tax? Parce que kàddoom am na poids, parce que dafa bokk ci benn majorité. Moo tax foog nga posé ni man su ma bokkee ci liste bi dem ci élection yi, su ma nekkee député, man sama kàddu ban poids lay am? Benn, ñan laay représenté? Ñaar, est-ce que liste bi ma demee bu fekkee dafa opposé wul majorité bi, fan laay mujj ëllëg? Su ma gëmaatee majorité bi nag, damay dem jàppalewaat leen. Li ma waxoon démb ma di ko tey. Da ngay posé wu ay question. Xam nga xeex bi Abdou Karim Gueye doon xeex safaanuwul woon ak xeex bi ndaw yi bëggoon changement doon xeex. Mais un mois, 2 mois après, dafa taxawee beneen position bu différence commencé am. Question bi mooy est-ce que dafa ëpp gis-gis sénégalais yi ci biir Sénégal ni muy doxee? C'est vrai que am na sañ suñu am vision, am idéologie. Nit ku ma naw la, dañu nawante ñun ñaar. Wax dëgg Yàlla, du tey, yàgg na depuis rajo Top FM, xamante ni bu baax, donte li ñu gisante bariwul, mais adduna daal yeneen bi waxoon boo nawee def dara Jaar na ci yow nga xool aqiba ba. In kaana xayran famdi wa in kaana char fantahi. Foog muy jël yi fi teg, est-ce que jaar na mu nekk député? Khalifa, man dama foog ni pour servir Sénégal aajuwul d'être un député. Wax dëgg Yàlla, pour nga joytul Sénégal aajuwul nekk député. Pour nga liggéey yokkute ci Sénégal aajuwul nga nekk député. Au contraire, booy liggéeyal Sénégal sax te yow lekkoo xaalisu Sénégal mu ëpp njëriñ. Yow lu la Sénégal fay tey ci am-am dara, mais fay na la, mais lebal na la loo ko mën ta fay yow. Jox na la nationalité, jox na la nationalité, dundal sans nationalité ba xam da nga tukki. Li gën a ñàkk fayda, Khalifa, mooy am puce téléphone, boo amul nationalité doo ko am. Li gën a ñàkk fayda mooy ma may la xaalis nga dem jëli ko, boo amul nationalité doo ko am. Yow sa réew li mu la jëkk a jox mooy daf la jëkk a jox nationalité, loolu kenn amul njëgam. Benn ñaareel bi ci des, mu jox la njàng, mu jox la espace boo dundee, mais mu jox la en même temps sa droit, sa àq nga dund ba am noo toll. Yow booy laajaat mu dolli la, di nga laaj man lan laa jox sama réew. Karim Gueye Xrum Xaax, wax dëgg Yàlla, lebal na Sénégal, parce que ñun ñëpp gis nañu li mu dund. Mais la ma ko doon wax ca xeex ba, xeex ba mettee laa koy waxaat jamono nguuru Macky Sall bi mu fi amee, bi ñu ko tëjee kaso, mu dem ba tawat ci kaso bi, ba ñu ko doon évacuer ak yëpp. Moi je dis, dama mon frère, conseil bi ma lay jox mooy loo nekk nekk jàmbaar, del xam nuy duggee ci guerre bi. Macky Sall jiite réew mi te ñu mu àndal amuñu yërmande. Bu ñu la fexeelee ba nga voté ko, dootoo xeex. Man damay fexe ba nekk ci biti toujours. Du ma dugg kaso, du ma dugg hôpital. Te loolu ci intelligence la bokk, parce que bala nga naan naam ne fa.
Ne fa.
Mais tey dafa am ay lobby yu nekkaat Sénégal yoo xam ni boo lambaxee tuuti doo leen mën a détecter, doo xam ni ñii ay lobby lañu. Mais dañu lay gëmloo sa bopp, wuy ma yóbbu la ci dayo boo xam ni boo teelu te rendre compte ni egguma foofu, ñu tendre la piège boo xam ni bis booy yëg ni nekk te kii du man, day fekk ba wees na mbuus.
Fekk na dugg nga ci piège ba pare. Waaw, mënatoo ci dara.
Dañu lay teg sa bopp foofu. Man dama xulfaan xulfaan bu ñor moo tax dafa ma sonal. Khalifa, toog naa seen TV, ay nit yu bare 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 daw ñëw seen carte d'identité, man dama lay parrainer ci élection yi. Dama bëgg a parrainer la. Boo ma joxee sa d'identité, dama naan Yàlla Yàlla fay la, waaye wax dëgg Yàlla mu bokkuma ci élection. Yàlla Yàlla fay la, wax dëgg Yàlla bokkuma ci élection. Gis nga parrainage yooyu ak ñi la jox seen carte d'identité noonu, billaahi élection yi duñ la voteel. Waaw, yow ku weddi laa yow yàgg baax.
Jaar.
Yow yàgg baax en tant que chroniqueur, ku ko ne woon zéro ngay am ci élection présidentielle, mun la déedéet. C'est comme Mansour Diop en tant que chroniqueur, boo foogee ni sa waay da ngay dem assemblée jàll, da ngay nax sa bopp. Lourdement Khalifa.
Nit ñi naan la dama laa bëgg.
Beneen géew bu bokkul la.
Ay.
Beneen monde bu bokkul la. Moo tax nag man li may conseiller sama xarit, déjà bu ñu la nee rek da ngay def tontine pour joxe caution, ça pose problème.
Ah, cagnotte ba ma gis day 5 francs, 10 francs, xam nga waa Pastef.
Xam nga tontine.
Tooñ noonu waaye.
Waaw, 5 francs, 10 francs, 100 000, 50 000, 1 million, 15 millions. Le fait nga nekk ci tontine pour joxe caution, ça pose problème.
Bien sûr.
Léegi nag man jàpp naa ni moom personne incontournable la. Du influenceur, mais personne influente la. Mun na bañ a nekk chroniqueur, mais ku ñu déglu kàddoom la.
Bien sûr.
Mun na bañ a am position, mais position bu mu jël ñu bàyyi ci xel. Khalifa, Pape Cheikh Diallo daf ma ko doon wax nii, boo nekkee ci jamono nga am génération, li ñuy wax génération, te saa buñ la tuddee ñi nga tollool génération ñëpp bàyyi xel ci yow. Yàlla defal na la loo ko mënta fay. Très important. Loolu du waxu animateur de, li Pape Cheikh wax noonu du waxu animateur de, loolu waxu xam-xam dëgg la. Boo nekkee ci génération te saa buñ la tuddee ñi nga tolloo génération ñëpp bàyyi ci xew, bàyyi ci yow xel, am na lu la Yàlla lebal.
Nga ko war a fay. Ni nga koy fay nag mooy nga xam li la Yàlla lebal lan la. Yow ñi nga tollool génération, nga am ci ñoom kàddu, bu ñu tuddee ñu bàyyi ci yow xel. Ni nga koy gérer mooy bu mu la tax a taañaañal, bu mu la tax a yóotu loo mënta jot, bu mu la tax a woote loo doonul. Mus naa ko wax un jour benn chroniqueur muy def conférence. Man leen yëpp ci xeetu naxaate la bokk. Parce que boo jàngee diine, dégg kii di wax, da ngay xam ne day nax ñi mu jàkkaarloo di wax ak ñoom. Loo jàngul mënoo ci def conférence. Je suis désolé. Billaahi. Te ki ma doon wax tey politicien la, journaliste la ba yàgg mu nekk politicien ba yàgg ba yàgg. Ma leen da leen di nax de. La ma ñëwee neex donc mais warut a def conférence. Parce que balaa ngay def conférence ci wàllu diine day fekk nga jàng ko. Jàngoo ko. Noonu la mel. Bari na tey ñu naan dama bëgg askan wi, dama bëgg nii ci askan wi, dama bëgg def. Bu ñu demee Assemblée nationale, wuy ma, ab siège lañu fay doon.
Toog rek.
Yàlla xam na ni toog dong lañ fay def. Dong lañ fay def.
Doo def, doo dindi.
Duñu def, duñu dindi. Loolu nag jaru ko. Moo tax vraiment, ah mon frère, bon, engagement la, duma ko wax bu dem, mais toujours nay settantal ak tey. Moytandiku émotion ak Sénégalais yi. Waaw, moytandiku Sénégalais yi.
Surtout dañ lay dugal ba ci biir de.
Sama maam bi jur sama yaay, maam Babacar Kébé, daf ma daan wax ni boo nekkee Ndakaaru doom, da ngay jékki-jékki yéeg ci taaxum kaw, tiim nit ñiy dox, nga xool ni ñuy doxee, te ku nekk ak li ko yëkkateeg soxla boppam. Da ngay foog ni ñépp a ànd, waaye kenn ku nekk mu dendal la muy dox safu ko. Yow tam boo wàccee fexeel ba xam ni yaa ngi ci ñuy dox, li ngay dox na la saf yow dong, te nga xam fi nga jëm.
Surtout.
Wallaahi wal azim, sama maam Kébé loolu la doon wax.
Dañ lay gunge ba ci kàmb gi bàyyi la nga
Da ngay gis tuñ gi nekk Ndakaaru. Da ngay xool nit ñi foog ni ñëpp a ànd, te ku nekk ak la muy dox, kenn àndut ak ka ci des. Yow tam boo wàccee na nga fexe ba xam li ngay dox. Très important. Mais Ndakaaru fii, wuy ma, baaxul de, baaxul de.
Ànd ak yow ba ci kàmb gi ñu bàyyi la nga dugg suux lañ.
Baaxul mukk.